Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek Madiambal Diagne ak Téliko nag dinañu amal ab jàkkaarloo ci kanamu cour d'appel nekk 15 ci weeru sulet ci atum 2024. Kii di Madiambal Diagne ak Souleymane Téliko, ñoom nag kenn ku ci nekk rek yaa ngay so tuuma sa morom ci mbir mu nu mel. Nag kii di Téliko ma ngay toppee Madiambal Diagne da ko dal di rek sosal, moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk propriété Avenir Communication, ak juge bu Souleymane Téliko mi nga xamante ne rek dinañ leen taxawal ci kanamu tribunal niki 15 ci weeru sulet bi ñu nekk ci atum 2024 bile. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek amoon nañ ko nit ki 9 fan ci weeru sulet, ki nga xamante ne moom mooy juge bi di Téliko ma ngay toppee Madiambal Diagne da ko dal di sosal rek, xamle ko nag ci journalam. Mu nekk audience boo xamante ne doon nañ ko amal nit ki démb yemoo ko 8 fan ci weeru sulet. Yëf yi nag daal dinañ koy reporté, maanaam daal dinañ koy pousse ba 15 ci weeru sulet fi nga xamante rek moom mooy ci kanamu partie civile bi. Ci mbir mu nu mel nag, boobu les renvoi nag jamono ji, bu ñu sukkandikoo rek ci yeneen nattaango yi nga xamante ne rek moom la yëf yi nag daal di impliqué, moo di ne nag coow li nga xamante ne rek moom moo dox nag ci diggante Téliko ak Madiambal Diagne ba nëga ni rek saafara amagul ca. Boo ñu defee ak pàttali, kii di Madiambal Diagne nag moom ci jëmi boppam rek dañ ko reconnaître woon coupable ginnaaw bu mu yëkkatee ay kàddu nag foofa ca première instance bu tribunal correctionnel bu Ndakaaru nag, ñu daal di woon koy daan lu toll ci 3 weer yoo xam ne dafay ànd ak sursis, amaan ko lu toll ci 500 000 francs CFA yoo xamante ne rek da ko war a joxe. Ñu daal di ko cay yokkaat nag ginnaaw bu ñu ordonné ngir mu joxe 5 million de francs CFA. Ki nga xamante ne moom moo fi nekkoon ancien président bu Union des magistrats du Sénégal, kii di Madiambal Diagne, dafa defoon appel ci mbir mu nu mel nag, dañ ko daal di woon càmbaraat ca février 2023. Procureur général ba nag moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di joxe woon ab confirmation que ne nag jugement initial bi nga xamante ne rek dinañu ko def, waaye délibération bi nag dañ ko daal di reporté woon nag ginnaaw ay date yi nga xamante ne doon nañ ko jàpp rek di ko pousse. Mbir mu nu mel nag moo waral rek ñu daal di waat ci ubbi nag ab débat foofa ca kanamu tribunal ba. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification gi dara bañ leen raw.